Ak respect bi ma ko waxee rek. Ma ne su ma ko gàntoo du ma xam li mu bëgg. Bàyyi ma jox ko ko, mu woo ma téléphone. Ne ma da nga am borom kër? Ma ni ko déedéet. Mu expliqué waa man di dugg na fi, génn na fi. Waaye la xam nga lan laa ko wax, tata? Allo?
Allo, maa ngi lay dégg.
Waaw, dama ko ne papa, mu ne ma ah, ma ne ko man de sax dama laa yàggoon a am lu ma la bëgg a wax. Par respect rek bañ koo jànni. Te fekk moom wax na ma li mu bëgg. Mu ne ma ah, ci lan noonu? Ma ne ko man ba ma ne cëpp ci dëkk bi, mu ne ah, ma ne ko yow laa bàyyale sama bopp, dama la bëggoon a bàyyale sama bopp. Ba ma ko ko waxee dafa mel ni ci paanu ndox. Ne ma waa dinaa la waat. Ma toog ba ay jamono mu waat ma, ne ma sama doom, ma ne ko ah, mu ne ma yàlla mi ñu tiim, ma ne ko ndax yaag sama papa yéen a bokk tarixa ci yoonu Serigne Touba. Xam nga ma ne ko loolu moo tax affaire bi travail. Mu waat ma ne ma soxna si, mu ne ma loo bëgg te mu nga am ko problème ci dëkk bi te waxoo ma ko, baalu ma la ko.
Ndeysaan.
Waaw, ndaxte vraiment li ma wax daal gaañ na ma. Xam nga mënoon naa ko wax ay tàccu ko wala xamoo sa bopp ak yooyu noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Mais jaru ko fi, kenn xamul daal.
Dëgg la.
Mag lu mu dëng dëng dëng, boo dalee ci kawam rek yaay da ngay toj mi gone.
Dëgg la.
Waaw, man nag maa ngi leen di remercier, di leen jaajëfal ci émission bi.
Jërëjëf waay.
Chaque fois que jëfee su ma xëyee balaa maa def dara damay profité sax balaa 11 heures li ma war a def sama bureau yëpp dama koy def pour mën leen toog concentré wu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Papa Ndiaye Lo Ndiaye ne ko maa ngi koy ñaanal yéen ñëpp.
Laaji.
Maa ngi leen di ñaanal. Yàlla na leen yàlla may gudd fan, wér ak wérle.
Amiin, amiin. Amiin yaa rabbal
Yow tata, yàlla bàyyi la sa wetu borom kër bu baax.
Allahumma amin.
Papa Ndiaye Lo nag li mu liggéey ci yoonu Serigne Touba, yàlla na ko ko fay ci barke borom Touba.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu leen Chaque jour damay bëgg a dugg, mais nag ligne bi moo ma ko dul permettre.
Ndeysaan. Sa maam yal na ko yàlla yëkkati.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Gis nga soxna dégg, gone bu am teggin moo aay ci mag mu dëng. Te gàcc du juddu. Ku arbiti wuloon doo fekkee. Ma ñamoon nañ tele démb. Pénc xew yi. Te pénc mi nga daan jóge ci biirum néeg soo ko ñëw ci ëtt.
Penc bi moo doon seen télé.
Waaw.
Dëgg la.
Xanaa déglu Abdou Aziz wax.
Dëgg la.
Déglu ma.
Dëgg la.
Da nga daan toog Abdou Aziz am gan. Gu foor. Teraanga juddu. Heure ba jot ñu war koo doxal.
Ndeysaan.
Abdou Aziz woo njabootam. Ñu arbité. Ni seen baay di def ndax ëllëg ba Abdou Aziz tukkee mbaa mu sori. Bu gannee salaamaaleykum ñu jaar fa ñu jaaroon ba duju duñ tikki.
Dëgg la.
Mu da a jële ko ci ligne bi.
Lu am solo, lu am solo. Allo.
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 Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waleykum salaam.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waleykum salaam.
Waa soxna Dégène, man la ku ñuy wax Kiné Diouf, Italie.
Waa soxna Kiné, bul dégloo ci télé bi.
Waaw, man la ku ñuy wax Kiné Diouf, Italie.
Bisimila Diouf.
Léegi man dama bëggoon a bokk ci thème bi.
Ñëpp a ngi lay déglu, Diouf.
Waaw, ndax man dama nekk koo xam ne boobu ba tey bi TFM tijjee ba tey, wax dëgg man maa ngi jéem a woote.
Dëgg la, Diouf.
Waaye mënumaa fexe ba dugg ci biir thème bi.
Tey la ko yàlla tudd.
Ndax waaw, ndax li ngeen di wax dafa am sens.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, te it man damaa doon koo xam ne ku ma xam-xam ne damaa jeex ci Serigne Touba ba jeex tàkk daal.
Macha Allah.
Waaw, heure bu ngeen dugg wax dëgg léeg-léeg ngeen waxtaan waxtaan boo xam ne saa yi fii Abdou Karim ba nekkee da ngeen di waxtaan waxtaan yoo xam ne léeg-léeg damay daanu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, ndax thème bii ngeen dugg dafa am lu am solo. Loo xam ne da ngeen ko ciy waxtaane.
Ndeysaan.
Te man wax dëgg bi ma amee 10 ans la sama yaay gaañu.
Ndeysaan.
Wax dëgg ma xam ne teel a tumuranke tam lu lay won àdduna la bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ba lu nekk dama koy jànkoonteel ba defe ne sax léeg-léeg damaa dof, waaye du fu ma jinne jàpp ma, damaa doon nit koo xam ne wax dëgg sama yaay dafa teel a génn àdduna, te sama papa li nekkoon ci jamono yi maam sëñ Saliou Fall ñi daan séddale muraake ma. Wax dëgg mu nekk lu yàgg ci yoonu murit bi muy gaañu am na sens sama papa.
Macha Allah.
Waaw, Mamadou Diouf Baye Fall.
Macha Allah.
Marché Seng la nekk, kooku ku ko xamul it dégg nga ko.
Macha Allah, Diouf.
Ndax fu ne la nit daan jóge ñëw di ko seet si fa mu ne.
Ndeysaan.
Waaw, tonton Ndiaye Lo Ndiaye moomu nag moom wax dëgg. Man heure bu ma toogee bu ma dégloo waxtaanam daf may gën a dolli.
Macha Allah, ndeysaan.
Ndax ñun man maa ngi Italie wax dëgg. Nekk ak sama borom kër mu indi ma fi, nekk nag borom kër bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Wax dëgg bu ma mat lépp nag, wax dëgg ba xalaatuma dara.
Ndeysaan.
Féete na ma fépp foo xam ne fa la ma samay waayjur waroon a féete.
Yàlla na sax.
Ba lépp loo xam ne mi ngi nekk ci suñu diggante rek dara lu may xool damaa gëmu fa tuus.
Ndeysaan.
Mais dama leen di wax ne leen jamono bi ñu toll nii. Nit koo xam ne yaa ngi bëgg a def lu baax. Bul déglu, bul gis, da ngay gumba tax lu.
Dëgg la.
Ndax fi ñu toll nii li tax seen émission bi am sens. Mooy xale yi léegi yi dañu toll ci jamono boo xam ne Ci jamono bu njëkk ba melul woon nii, parce que jamono bu njëkk ba internet amul, téléphone amul, télévision yu bëri, da ngay génn dem di seetaane ji télé ci yeneen kër yi.
Ndeysaan.
Man bi may nekk ak sama borom kër mu di ma ngoro nekk France, dama daan wuy ji téléphone, dugg oto wàcc pour man koo wuy ji téléphone, te daf ma daan jox rendez-vous.
Ndeysaan.
Te fi mu toll nii maa ngi nii mu indi ma ci wetam tey jii, damay jël sama téléphone, fu ma neex laay woote, te ku ma neex fu la neex ma fekk la fa woo la nga jot ma.
Jamono day dox.
Kon jamono dafa soppeeku bu baax, waaye dama lay wax ne la xale yi tey yéen li ngeen di def nii dafa am sens ci ñoom.
Ndeysaan.
Parce que seen jamono moo dalul. Ndax jamono bu njëkk ba daa nga am temps sax toog mën a réfléchir dara ci sa bopp. Waaye léegi talatuñ ko ndax internet yi ak téléphone yi ak kii. Man nag dama leen a yërëm. Waaw, dama leen a yërëm. Man fi mu toll nii képp ku ma gis koo xam ne yaa ngi waxtaan loo xam ne da nga leen di indi ci démb rek.
Ndeysaan.
Damay ñaan Yàlla guddal seen wéral seeni cër te yàggal leen ci sunu kanam.
Amin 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 Diouf. Amin Diouf.
Ndax
Yal na Yàlla fayal ñu la. Ci simili bu ñu Waaw, simili bi ñu dese.
Fi mu bëggoon indi.
Waaw.
Fii ci nan lan considéré woon mag ak léegi nan lan considéré mag.
Waaw.
Bu njëkk mag bu saagaa doo fayu. Bu dóoree doo fayu. Bu xasee doo wax dara. Booba danaan mag la, sutura lan ko war a jox. Léegi mag dañ koy gisee neneen. Ñu ni mag mat naa bàyyi cim réew. Ñii ni mag yàgg naag Yàlla te du Yàlla. Sëñ Babacar mi radiyallahu taala bi dégg jamono.
Ndeysaan.
Daf ni àddina manding la. Magoo ci jaar ba jàll. Xale bu ko bëgg a jaar ba jàll, da ngay wax ak borom xel mu rafet. Mu wax la ban heure ngay dox. Kañ ngay moytu fa gaynde di naane ak fa segg di ñëwee di naan ak jan heure lu ñuy jóg. Boo ko defee mën ngaa jàll ci manding ci àddina ba àgg.
Cey.
Donc mag ñun ñin ko xamee ci sunu société, ci sunu pénc, moo di nit ku la xelam rafet lay doon.
Dëgg la.
Dañuy dàq ku xelam rafetul.
Dëgg la.
Nit koo xam ne day jàppale ay gune di leen yar.
Ndeysaan.
Daan nga dëkk ci koñ am fa mag moo xam ni bu nu génnee këram, xale bu mu fekkoon ngay football da ngay daw taxaw. Wala boo ko séeni mu ñëw nga daw dugg seen kër.
Dëgg la.
Booba bu njëkk ku ne sañ naa yar mar sañ ngaa dóor doomu jàmbur ci mbedd. Te boo demee ca baayam du ko wax, parce que boo demee boo ko waxee sax ñu yokkal la ciy dóor. Loolu moo amoon ci suñu société.
Ndeysaan.
Moo tax man la espace yi ñu daan yu ñuy éduquer yépp lañ dindi.
Dëgg la.
Ñu ñëw nag ci kër gi nga xam ni jabara fi nekk ak doom ak jëkkër. Jëkkër di wàcc heure boo xam bu ñëwee dina am ñoo xam boo leen laaj dina wax 3 fan yi gisuma sama doom.
Dëgg la.
Ndax heure bu muy ñëw day fekk muy nelaw. Heure buy xëy di jànge day fekk may nelaw.
Amatu leen benn rapport.
Amatu leen benn rapport. Yaay ji ci ñëw ki mu bàyyeel ci kër gi ni xelam tool rek lay yare. Mënoo yare lu ëpp sam xel. Kon li yàq li choc de culture bi mooy mën na nekk ci ñaari anam. Mën na nekk ci ñaari xale yu bokk jamono. Kii am nun ko yare, kii ñu yare ko neneen. Mën naa nekk ci mag ak ndaw. Mën naa nekk aussi ci ñaari mag yu bokkul nun leen yare.
Dëgg la.
Mais bari na ñoo xam ne ñu ngi leen naan ay tubaab la ñuy roy. Am na ñu dem France ba jàngi ñëw, bu ne la kii jàngi na France doo ko gëm.
Doo ko gëm.
Nga dendale ko koo xam ni France la jóge mel neneen.
Dëgg la.
Kon nga xam ni am na lu jiitu ci kenn ki, lu jiituwul ci kee.
Mais da ngay xool rek ni ñuy owee intellectuel généralement pour ñoom intellectuel ñu ci bëri boog intellectuel mooy ki nga xam ne nasaraan rek la jàng, te intellectuel na nga jàng àddina, jàng leneen ak leneen. Am na ñoo ne ñoo xamante ne arabe lañ jàng, dugg ci université yu gën a mag. Dégg nga, ñëw doon intellectuel, mais fii pour ñoom soo duggee école nasaraan rek ci lañ lay wax intellectuel.
Mais am na ko tontu bërki démb.
Waaw.
Ci benn télévision. Ni nee nan duma intellectuel. Mais buñ demee ci arab ak alxuraan dinaa ci xam luñ ci nit mun la wax.
Loolu laa la bëgg a wax.
Kon li nga wax laa lay fekk, yow laay dëggal.
Wallaay wallaay.
C'est-à-dire intellectuel du ko jàng tubaab rek.
Déedéet déedéet.
Koo xam ni la nga jàng am nga ca xam-xam bu bënn.
Dëgg la.
Boo xam ni bu la ca laajee nga indi ca xalaat bu nit ñi naw.
Lii la.
Loolu mooy intellectuel.
Dëgg la, dëgg la.
Ci wàllu wépp.
Mais Abdou Aziz, Alaaji, dama lay jox nga commentaire tuuti ci kii bi, ma jox leen ngeen tàggoo ndax 4 simili moo ñu dese.
Waaw, xam nga diggéen.
Yow daal su ma la déggee daal mat mag kon mag mët naa ba ci réew.
Non, xam nga diggéen lu baax saa bu jiitoo lu bon ba mënatu koo dab. Lafal la bon amatul sens. Bokku ca. Am de. Mooy indi mag. Mag maa band ci dëkk. Mooy mag ma defaroon démb. Fekke tey.
Ndeysaan.
Suuxat garab gi ba ker am.
Ndeysaan.
Waaye waxuñu ko yorub jumam ak sémmiñam ak jaasi. Garab gu ñu yor xar ko ba xam naaj di ñëw. Ñooñu dañuy dàq lu baax te dootuñu ko dab booluñ ci société bi.
Jeex na.
Dama ne booba télévision amul. Loolu seen télévision. Toog doon famille. Di jàngal xale yi ak a testé xale yi. Fu ñu war a jaar ëllëg te màgg guñu. Waaye ki koy def nag day mag moo xam ne mel ni Abdou Aziz. Doom xam ni sama baay bi fari déggoo ñu naa doom dina tiituroo baayam.
Baay tiitaroo doom, doom tiital baayam.
Dëgg la, tiital tiital boobu yàlla nañ ci yàlla Mais Abdou Aziz, pour tàggoo, dama la bëgg a wax ne est-ce que léegi, benn question laa lay poser, nga tàggoo ko, est-ce que léegi yow gisuloo ne mag ñi safaanoo, seen pourcentage dafay yokku ba tiital xale yi?
Jeex na kon, da koy bàyyi.
Mais dafa yokk. Dafa bari.
Waaw.
Parce que bu njëkk boo defee gaaf ci benn dëkk, jaral na laa taxu ca dëkk ba.
Gàddaay.
Gàddaay. Léegi nag dañ koy bind ci journaux yi, bis bu ne nga liir loo xam ne wala nga dégg loo xam ne boo dee nit doo ko sax bëgg a déglu.
Dëgg la.
Parce que daf lay la métti ba muy def ci yow, boo sañoon doo ko déglu.
Dëgg la.
Te loolu sàggante mag ñi ca yar ba lay doon. Man nga nag mën nan la yar yar bu baax, nga màgg am jikko leneen. Parce que kooku bokkul ak personnalité.
Dëgg la.
Nit ki mën nan la jox ci yow xam-xam, def ci yow, mais nga am personnalité boo xam ne dara du la fëkk yóbbu.
Ndeysaan.
Li tubaab di wax benn wi. Am ñoo xam ne lu ñëw yóbbaale leen.
Dëgg la. Ndeysaan.
Dañuy laaj lu xew rek.
Dëgg la.
Ba ne xamoo li xew, nga doog a wàññi ko.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne bala leen a dara yóbbu, ñu xam lan leen di yóbbu lan la.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku ci personnalité la bokk. Donc yar yooyu mag ñooñu nga gis, fokk ñu am ñu leen topp ci waxtaan ak ñoom. Mais maa ngi lay wax, Adja Dégène, ni la yar bi nu war a yar ba mu sax ci nit ki, fokk diine ji jiitu.
Dëgg la.
Moo xam diine catholique la wala diine alxuraan. Moo tax ma wax la ni nit ñi fokk ñu yar leen yar bu dul deñ. Fokk nit am ruq mën a kan.
Yu ruq mën a kan.
Dugal fa sa bopp.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Xool li nga def.
Ndeysaan.
Lan moo ci baax ak lan moo ci kan nga tooñ te waroo ko tooñ.
Dëgg la.
Baal ma ju sax dàkk maa la tooñ.
Ndeysaan.
As gor sax moomu ko.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah, waxtu wi jeex na tàkk tàkk.
Waaw, ma tàggoo.
Waaw, dafa foog dama lay jox nga tàggoo.
Waaw, jërëjëf.
Ndax xam nga ndaanaan doo ko invité ba te du tàggoo.
Waaw.
Mooy alaaji rek nee na géwél ku ko alaaji.
Fees loo.
Yàppuloo ko.
Jàppaloo ko.
Jeex na.
D'accord, man damay tàggu di leen gërëm, di sant ñëpp. Mais di fóon sama sët.
Ndeysaan.
Samay sët.
Macha Allah.
Dama nekk ak ñoom.
Macha Allah.
Sama ay goro.
Ndeysaan.
Princesse Mbaye ak bébé Adama.
Macha Allah.
Maam Biram ak bébé Fatou.
Macha Allah.
Ak ñi nekk Paris. Ak seen papa Ndeya Sine, ñoom maam Fama.
Ndeysaan. Dañuy sët a dàq doom.
Et tout ça. Waaw, moo gën a neex nee na, ndax parce que day fayul maam.
Macha Allah.
Loolu la ñu wax.
Macha Allah.
Ma leen di fóon ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal fan wu gudd ak wér.
Ndeysaan.
Di sama xarit yëpp ma leen di nuyu. Mais di ñaanal bu baax suma sëriñ, sëñ Bay Mansour, yàlla guddal fan.
Macha Allah. Jërëjëf. Macha Allah. Amiin ya rabbal alamin.
Di leen sant, di ñaan lii ñuy daje nii, yàlla noonu yàlla may xelum ñu koy def.
Ñu koy ziyaar, jërëjëf. Amiin.
Te bañ cee gis suñu bopp.
Amiin, amiin.
Ndax loolu mooy li nga xam mooy avancé loo télé bi.
Amiin Mbay, amiin Mbay.
Adja Dégène.
Kontaan nañu, Alaaji.
Sëriñ Maodo si lay jëkk a siyaare.
Macha Allah.
Sargal ko.
Macha Allah, ñu ngi ziyaar.
Ba Alaaji Abdou Asi jógoon, Maodo du warwaat.
Dëgg la.
Sëñ Mbay si mu wax moo gën di sama kóllëre Tiwaawan.
Ndeysaan. Macha Allah, ndeysaan.
Ndax personnalité am ak fulla.
Ndeysaan.
Di gërëm it bu wér. Tubaarkàlla, Ndey Mari Diallo docteur. Te musa def toor di soxna Papa Diop.
Dëgg la.
Ak Amin Tall sunu doom nekk ci Suisse.
Ndeysaan.
Yàlla defal ko jàmm. Alaaji Cheikh Diop Padoa.
Amiin ya rabbal Amiin Alaaji.
Di ñaan nag Ayda Ndiaye. Mooy doomi Mbay Ndiaye bu aéroport.
Ndeysaan.
Ak ndeyam ju baax Ngoone Géey.
Dëgg la.
Di ñaan nag bu baax a baax Fatlaay Kena.
Amadou Boubacar.
Yàlla defal ko sutura.
Amiin, amiin ya
Waaye di gërëm na ki nga xam ne ki mooy maam Ndaak Ñang aj ratu.
Ndeysaan.
Nekk ca Yoof te bëgg la lool.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm.
Jërëjëf Alaaji.
Di gërëm Ndey Anta Ñang, soxna Alaaji Saaliwu Njoon. Di gërëm nag sunu sëriñ, sunu xarit.
Ndeysaan.
Sëñ Mbakke Madina, généralu Poroxaan.
Amiin.
Sëñ Cheikh Mbakke, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou Galas Mbakke maa ne sunu sëriñ. Duñ ko fàtte mukk.
Ak soxna Mati Fall.
Ak soxna Mati Fall soxnaam.
Jeex na.
Waaye diggan maa ngi ñaal koo xam ne du ma ko fàtte chaque jour, sama karawaas di ko làbbali. Muy soxna Awa Gayam, soxna Aswaalum Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Di jigéenu Abdou Asimi ak Khalifa Fall.
Ndeysaan.
Maa ngi koy siyaare fu ma toll.
Dëgg la, dëgg la,
Ndax ku bàyyee la nga am, di nga jëggaani, te jëggaani nag wóorul.
Dëgg la.
Ak bis Fall sa dëkkandoo, tubarkalla.
Sama mag.
Sa mag.
Sama mag la.
Ajaratu Leena Fall Jaañ, foofu lay tëjee.
Jërëjëf. Xanaa delluwaat rek di leen remercier waat bu baax a baax, delluwaat di ziyaaraat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di leen remercier yéen ñëpp, alaaji, ñi ne ci région yi ci Sénégal, 14 régions, 14 région ak ñeent, ñu ngi leen di sargal. Ñe ne ci bitim réew, africain yi nga xam ne ñoom ñoo toog di ñu déglu. Alaaji, am na ñoon yoo xam ne dégguñu wolof sax, ñu ngi ci pays africain yi, waaye te wareef da leen a neex, Télévision Futurs Médias mi nga xam ne mooy seetu askan wi neex leen. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di sargal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous incha allahu lundi ci beneen émission wareef. Yal na yàlla def dégg ak topp ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, xanaa dellu ba fale Mali.
Mali, nuyu suñu mbokk malien yi. Waaye Amina, madame Aïdara mi nga xam ne moom la ñu dajaloon ci umra bi. Amina, ñu ngi koy sargal bu baax a baax, madame Aïdara Amina, yaayu jiili, ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Kon nag jërë ngeen jëf, kon ba lundi incha Allah.
Al Rehab Sénégal, seen saabu pëndox Mina ak seen céréale Baby Lac moo leen doon may seen émission Wareef.
Moi, c'est Doumbia Aminata.
Et moi,
dite Amidé. C'est mon nom d'artiste.
Et moi, c'est Fatoumata Diawara. Abdoulaye Traoré joue la guitare. Madou Kone fait la calebasse.